Ñu wax ci bureau exécutif national bu syndicat bi ëmb professionnel information ak communication ci Sénégal. Ni ki tey ji ci suba ñu daje nag ak taskatu xibaar yi di yëgle ni ki 15 ci weeru novembre dinañu nag daal di amal ay assises média yu Sénégal yi ngir nag daal di mën a joyanti jafe-jafe yi nga xamante ni secteur média mu ngi koy dund ci réew mi. Ci loolu dañ ci ànd ak njiital SYNPICS di Bamba Kassé.
Benn cadre boo xamante ne dañuy waxtaan, dañuy càmbar média yi biir Sénégal nan lay doxee. Loolu la ñuy wooyee assise des médias. Am nañu yéene def ko à partir du 15 novembre prochain. Liñ ci jublu nag mooy am génne fa ay xalaat ak ay doxalin yoo xamante ni dañ koy teg ci table état, ne ko ñun dañoo sàkku état nga doxal lii. Waaye bu boobaa mais li ñuy sàkku également ci ñëpp mooy bu boobaa bu laajee mobilisation na ñëpp mobiliser wu. Ñu ngi jëm ci période électorale. Ñu rappeler leen ne ay observateurs de la scène politique nañ.
Ñu des ci wàllum tasum xibaar ak groupe des médias ak coowalam ak fisc bi nga xam ne boobu ba léegi nag nit ñi ñu ngi gën di wéy di wane seen solidarité ak groupe de presse bile. Niki tey ji nag waa FRAPP France Dégage ñëwoon nañu ñoom itam, dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Ahmed Gueye.
Mu mel ni comme presse kenn waru ko téye, kenn waru ko tënk, ndax presse benn espace d'expression la, des libertés la di lii. Au-delà mu nekk groupe de presse, mais entreprise la, parce que c'est un entrepreneur moo employé ay jeunes ñu si liggéey. Donc problème emploi mu ngi fiy posé. Man mënuma comprendre que pour des problèmes de fixe nga bëgg supprimer tant d'emplois, parce que xawma fi ñaata ñoo fi liggéey, waaye xam naa ni fi liggéey bëri na loolu ak les emplois annexes ñoo xamante ni dañuy travailler avec groupe des médias. Donc loolu man pour man c'est paradoxal. Donc pour quelqu'un koo xamante dafa bëgg am une politique d'emploi jëmale ko ci jeunesse bi.
Alaaji, mu mel ni kon ba léegi rek nit ñaa ngi wëy di nangu ne acharnement dafa am.
Waaw, acharnement ñuy continuer di ko wax rek. Léegi ñoom, comme ñoom ñu ngi ni tekk di siffler, di jëlaat élan, ñun tam nañ def tekk. Ñu ngi remercier ñu fi jaar, ñu ngi xalaat tekk, ñu ngi xalaat seen beneen action. Après ñu nekkaat suñuy action rek, parce que réew mi kenn moomu ko de. Ñuy def ñëpp acharnement ak jaay doole la. Bu leen tëj neexee dañ ko tëj. Comme nee nañu tekk nag, après bi fi huissier de justice bi ñëwee, nañ xool bu ñu delloo gannaaw itam, tant mieux, moo gën. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey, ñu doxal seen politique, ñu doxal suñu ligne éditoriale nga xam ne ñun féetewuñoo kenn. Sénégal jëm kanam. Mais te xam nañ bu ñu laajee 2 millions gaynde fu ñu kaa jëlee.
2 milliards.
2 milliards fu ñu kaa jëlee, ni ko Pa Assane di waxe fan.
Abdoulaye.
Xulil yaa xadi fu ñoo jëlee 2 milliards.
Waaw, damay jàpp ni problème yooyu yëpp boo ko jëlee dañ koy dugal si li nga xam ne moo di panier bi nga xam ne Bamba Kassé wax na par rapport ak li nga xam ne moo di organisation wu assise justement des médias, parce que médias yi bari nañu ay jafe-jafe jëm si li nga xam ne ñoom ak li nga xam ne moo di nguur gi, jëm si ñoom ak li nga xam ne moo di précarité économique bi, jëm si ñoom ak li nga xam ne moo di applicabilité contenu essentiel au code de la presse bi, jëm ak ñoom si li nga xam ni moo di seen relation ak li nga xam ne moo di autorité de régulation bi. Donc loolu yëpp bu ñu ko dëxëñee, damay jàpp ni effectivement war nañu mën a waxtaanee suñuy jafe-jafe, parce que képp ki nga xam ne am na problème si médias yi la ñoo joytu ko, yow nga relayer ko, wala ndey dimet jigéen ndaw dem relayer ko. Defe naa ni yooyu yëpp dafay wane ni rek journaliste bi rôle bi muy essentiel bu mu am si li nga xam ne moo di jëmmal li nga xam ne moo di démocratie, jëmmal li nga xam ne mooy la vie quotidienne de tous les citoyens de quelque bord qu'il se situe, ñoo xam ñi nekk biir réew ak ñi nekk biti réew. Donc média lu am solo la. Si loolu nag dañuy jàpp ni effectivement war nañu gën a mën a waxtaan, yaatal ko ba nga xam ne lépp li nga xam ne moo di jafe-jafe laal fisc bi, laal leneen ak leneen, war nañ si mën a toog waxtaan si ba nga xam ne dañuy nekk benn dank avec des propositions yu am solo, ay propositions yu dëgër, ba nga xam ne effectivement dañuy wane ni média rôle bi muy joué c'est tellement essentiel que nguur mënul lenn lu dul gën ko jàppale, parce que dafa nekk pan essentiel si secteur privé bi nga xam ne créateur d'emploi la, ay créateur de richesse la au bénéfice des Sénégalais et des fils des Sénégalais.
Ndeye Dime, ñu gis ni itam kon jamono ji dafa jot sëkk bu ñu sukkandikoo ci SYNPICS suñu ndëppal presse média.
Parce que ñu ngi wax ci wàllum sécurité, man point boobu daf ma soxal. Parce que xam nga man yàgg naa ci terrain bi. Donc insécurité bi nga xamante ne nii taskatu xibaar yi dañu koy dund, c'est une réalité. Léeg-léeg nga jub nit yor sa micro sax, wax dëgg yàlla, bëgg koo laaj xalaatam, mu dikkale noo xam ne sax yow day mel ni comme dañuy daw ku ñuy tooñ. Donc mu nekk loo xamante ni tamit dafa gën a nekk aussi une réalité ci période bi nga xam ne dañuy jëm ci ay élections. Nga xam ni boo waxee côté boo xamante ne nii amul ñu mu arrangé, ñu ne yow fee nga far. Nga analyser ne ñu ne la bravo, félicitations, tu as bien fait ton travail, wala ñu ne diw mooy patriote, diw du patriote, parce que tout simplement en fonction de ce que la ngay wax ci lañ lay juger. Loolu encore une fois dafa dem ba day exposer taskatu xibaar ba nga xamante tey jii nii.